Waa, xam nga man maay xalifa Baye Niass, man maay xalifa Baye Niass bi, maa doon mbóotam mi, maay xalifa Yàlla bi. Ahmed, bu dee xutbaaniyatul usma bi ñuy tuddee ne kii tey maanaam mbindeefi Yàlla yi moo ci raw, xam nga kooku lan la borom xam-xam yi wax ne moom lay doon?
Waaw.
Kooku mooy gën a dégg ñëpp alquran. Mboolem ku ne ci jamono moo la gën a dégg alquran. Léegi yow ku mënta jàng alquran mu wér, mën ngaa dégg alquran?
Ah, ki wax ne mooy xalifa Yàlla mënta jàng alquran.
Déedéet, waxuma kenn, man siblewuma kenn.
Ok.
Siblewuma kenn, dama lay wax ne la critères yi borom xam-xam yi teg ne diw mii mënees na koo tuddee xutbu zamaan. Bu fekkee ne ñoom xutbu zamaan moom lañ tuddee xalifa Yàlla, ñoom loolu bokkut ak xalifa Yàlla sax. Mais xutbu boobu dañoo wax ne maanaam bu téere yëpp raafoo na ndoor, mën naa dicté waa téere yi ñu koy bind te moom du ko xool. Masalan tey man ma toog ne la Ahmed, mazhabu imaamu Malik, nga ne ma waaw, ma ne la ci critères yii lañ ko tënk, bii ak bii ak bii ak bii. Imaam Malik nee na nangam, nee na nangam, nee ñu dicté waat ko ba mu jeex ñu teg. Imaamu Saafi mazhabam nangam ak nangam, ñu bind teg. Ahmad Ibnu Hanbal mazhabam ñu bind teg. Mboolem hadisu yenentu man dama koy xam. Parce que lan moo tax mooy man maay ki raw ci jamono. Loolu ñi nga dégg ñu di ko oote ñépp kenn jegewut ko ci.
Mooy kaña yi rek.
Kaña yi la, waaw. Bu la neexee ba tey. Léegi ma lay ko wala jaru ko?
Non, layal ma fan nga teg ne waa ji taalibe Baay bi nekk Sénégal ne moom mooy xalifa Yàlla, nga ne dafay fen, waxu dëgg. Layal ma foo teg ne day fen.
Ok. Baye Niass boo demee dafa bind Muhammadul Misri yi, yaakaar naa ci waami daat la nekk, benn téere boo xam ne Mauritanie la ëppee. Moom laa lay njëkk indil bi ñuy am ja moom maanaam ñi ko wër di ko sikaral, moom muy wax seyxaani ana, seyxaani ana ana, bu wax ne moom mooy ana daa im, moom la mbir mi moom la, te booba bàyyi ngi dund. Bi sëriñ bi yégee loolu, benn taalibe ma ko boole, mu ñëw seet ci bàyyi benn jullik timis muy jiite, bàyyi na ko jiiteel, mu ne allahu akbar, mokkalu fatiha. Mu defaat 3 weer ci biir néeg baay boobu nga xam ci kër baay boobu ci Medina di tarbiyuwaat ngir jotaat càkkutéefam. Léegi nag oote bu bari booba fa la jógee. Baay bind leen na leen Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu wax na ne man Cheikhu Tidiane suma xalifa moom mooy Seydou Aliou Arasim. Seydou Aliou Arasim moom mooy suma xalifa. Mu ne waaye Seydou Aliou Arasim moom nga xam ne moom mooy suma xalifa, moom ci jëmmi boppam kenn du mos dara ci man dara jaarewoo ci moom. Laa yanaalu, dégg nga, indana shay'un illa bi wasitati, dégg nga, Seydi Ali Harazim. Baye Niass mooy nettali, mu ne lii ba yeneen Cheikhu Tidiane moo ko wax. Gannaaw boo xamee ne leeral na ne ku xam tariqa bi jël ci askaar yi dem ci ba àgg ci xam Yàlla sax, yow taalibe Cheikh Tidiane nga, yow duuloo xalifaam, doo daal taalibeem nga. Mu ne nag Cheikh Tidiane ne kenn moom mooy xalifaam, mooy Aliou Harazim. Mu ne Aliou Harazim moomu nag nga xam ne képp ku bëgg dara ci moom ngay jaar, ñu ne ah, mu ne lam wax la Cheikh Tidiane waxoon, man bàyyi wa anna ma qultu salika, wala ci beneen nas wa anna lam aqul salika li ahadin, man bàyyi waxuma ne kenn mooy ñëw suma ginnaaw mbir yi di jaar ci moom, te bu beneen xalifa Yàlla amaatoon ci jamono bii tëbbuwaay yëpp ci moom lay delloo ko. Te ñii fi nekk di oote xalifa Yàlla, kenn ci ñoom déggut ci alquran dégg gu mat, kenn xamut ci ay hadis, ku ci jàng alquran maa ngay waxem da nga ko yàq, mbooloo leen topp, ñenn ñu am xaalis, ñenn ñu am mbir yu ñuy yëngat, tax ñu taxaw yëkkati seen loxo ñooy xalifa Yàlla, waaye mateewuñ ko. Muy benn. Ñaareel bi, bàyyi bind na ne xaqiqatu muhammadiya laha xalifatun fil wujudi fi kulli asrin wala yajri fil wujudi shay'un illa bi wasitati salikal xalifa. Ismu isaara la junji ci kenn la jub. Ñi jàng arab xam ne li may wax, ñi jàngut dañuy dem toog, ñi jàng bi ñuy wax, ñi jàngut dañuy toog, parce que bàyyi li muy wax daf ko wax ci arab, bind ko nit ñi gis ko. Bàyyi ne na xaqiqatu muhammadiya benn xalifa la am. Xalifa boobu mooy ki nga xam ne mooy séddale. Looloo tax ci woy wii nga indi léegi, anna qaasimul maarufi fii kulli baldatin, duut réewu Sénégal, réewu Gambie, déedéet, fii kulli baldatin. Man Baye Niass maay séddale ci nubuwa, man Baye Niass maay séddale ci wilaya, man Baye Niass maay séddale ci xilaafa.
Pourquoi loolu? Nubuwa yenentu Yàlla Muhammad mooy séddale, mboolem yenentu yi ci moom lañ jëlee. Wilaaya Seexu Tijaan mooy séddale, anna rajuluha min qaafin ila qaaf, ñëpp ci lañ jëlee. Xilaafa Baay mooy séddale. Donc kon ku oote ne yow yaay xalifa Yàlla bi, yow yaay séddale. Te ñii di ko wax balaa nga xam ne kenn yorut ko ci ñoom, ku ko ci yoroon sama bakkan man dootu fanaan.
Déedéet, waaye Baye am na jamonoom ñu ko doon contre ba pare nekk nguur, nekk ci jàmm, seen bakkan fanaan. Lay boobu dafa oyof. Benn ñaareel ba, yow nooy nangulee Baye ne mooy séddale parce que moo ko wax? Ah, suma waaja ne moom mooy xalifa Yàlla, nga weddi ko, nangul ko Baye.
Waaw, xam nga lu tax? Sa waa ji daf koo donu te bàyyi da koo don. Sa waa ji dafa amut preuve te bàyyi dafa indi preuve.
Ah,
Maanaam laa yastawi lazina yaalamuun wa lazina laa yaalamuun.
ni yaa ngi tooñ. Xaaral, xaaral, yaa ngi tooñ. Bi ko Baye waxee ci jamono
Waaw.
Alaaji Omar Ndaw ngay dund, xam nga nu mu tuddee woon Baye?
Waaw.
Abdou Razaq.
Waaw.
Moom mu ne mooy xut bu zamaan te Baye ngi dund.
Waaw. Xutbu zamaan la wax.
Sëriñ Babacar Si, ah
Xutbu zamaan.
waaw, Alaaji Omar Ndaw dafa woote xutbu, dafa woote xutbu ci jamono Baye.
D'accord na, acca continuer ak lan? Boobu Alaaji Maalik nga ngay dund.
Sëriñ Babacar Si nekk Tiwaawoon woote xalifa Seexu Tijaan ci jamono Baye.
Waaw.
Ah, léegi suma waa ji nekk parcelle ne moom mooy xalifa Yàlla, yow nga bañal ko ko, dafa mel ni danga ko yeb ba pare fonk Baye rek.
Déedéet, yow yaa ngi yow non Ahmed, bul yàq waxtaan bi, parce que damay bañ ma jëm. Du kenn moo oote na moom mooy xalifa Yàlla bi. Man ka ci Ndakaaroog, ka ca Mauritanie, ka ca Nigéria, ak ñëpp laa boole eb ci benn mbuus, takk mbuus ga.
Non, man kenn rek laa gis. Man moom, man suma xam-xam dafa gàtt, man kenn laa gis mu woote ne mooy xalifa Yàlla, muy sang Barhaamu Njaay.
Waa léegi laaj ko ne ko, wax ko ne ko Habib Ndiaye nee na.
Njaay jàtta, Yàlla na gudd fan. Moom mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Man mii moo may tëbb fi ma ne, mooy tëbb képp ci alam bi fu mu nekk, moom sang Barhaamu Njaay. Ni ma ko tuddee nii sax courant maas na ma boo xam ne nii fu mu nekk maa ngi jàkkaarloo jëmmi Yàlla ci tudd sang Njaay rek.
Waa Ahmed, ah kanaa kon may jëmm Yàlla ji man nga jàkkaarloog di.
Jàkkaarloo ma yoo nekkoo
Ah, man nekkuma.
la nekk, loolu laa nekkal, gis ko jàkkaarloog moom. Sang Njaay moo woote xam, moo woote ne mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf.
Léegi waa léegi ma ne ndax yow da ngaa jàpp ne mëdët bi dafa dagg ci Baye Niass bay toxu ci keneen?
Non, Baye moomut ma bët mëdët bi. Franchement, balaa Baye di juddu nit ñaa ngi am mëdët.
Faydu bi
Bi mu génnee àdduna nit ñaa ngi am mëdët. Baye moomu ko.
faydu bi kan mooy borom?
Faydu bi Baye tuddewuñ ko borom faydu bi de. Abul faydu mooy Seexu Tijaani,
Abul faydu.
mooy Seexu Tijaani radiyallahu anhu. Baye moomut faydu bi di
Kan moom faydu bi?
ñu jaaroon ci ñeneen ba ñëw ci moom. Léegi yéen da ngeen bëgg a doon ne, yéen da ngeen bëggoon ne ginnaaw Baye daal faydu bi moom ci Baye lay yem, mais Baye nekkatu fi.
Léegi lan moo tax faydu bi ci kan? Faydu bi jaarut ci kenn. Faydu bi wax boobu bokk na ci li may dagg sànni ko. Faydu bi jaarut ci kenn. Atta Seexu Tijaan sax faydu bi jaarut ci moom.
Ah,
Waaw.
jaarut ci yonantu bi.
Déedéet.
Njaay nag yaa am fit. Léegi layal ma li nga wax parce que man xaw ma li nga wax.
Ok, maanaam Baye dafa wax ne wasaalikal faydu min rabbi wa man sha'ahu haqiqatul Mustafa.
Loolu mooy lan ci wolof?
Def ne faydu boobu maanaam ca Yàlla la jógee, waaye sosuwaayu faydu bi mu ngi ci xaqiqaab Mustafa bi.
Lan mooy xaqiiqaab Moustapha?
Danaa ci ñëw. Cheikhu Tidiane yi mu ne dégg nga faydu bii mu ngi jógee ci min hadrati Rahman, ci Yàlla la jógee, minal asali ilal abadi. Kon jag waxut ne faydu bi ci moom la jógee. Muy ñaar. Baay Ñas wax ne wasal faydu wala boog wasalika faydu min rabbi, comme ni ma ko waxee. Baay wax ne wasal faydu qad habaani, faydu bi dikkal na ma. Seexu Tijaan yi bi mu dundee ba Yàlla jox ko maqaama xatmiya, mu dund ci xatmiya ba Yàlla jox ko maqaama katmiya. Bi mu newee ci maqaama katmiya boobu leer daf koo gand. Seexu Tijaan bi muy génn àdduna di dee, leer ak leer moo lakk xolam bi ba xol bi ruy ba jeex takk, desatul dara. Moom la bàyyi di wax ne xaratul qalbi fis diyaadi.
Kon kay Seexu Tijaan safara la jëm parce que leer moo lakk xol bi nga wax ba mu jeex.
Waaw, xam nga léegi Ahmed, da ngay bës sa bouton foofu, li ko mooy day jaxasoo te du leer, parce que boo dugalee Seexu Tijaan safara la jëm. Li ma bëgg a wax du leer.
Ok, continue.
Waaw, li ma bu ma paree nga ñëw ci ba ci loolu, waaye bësal sa baaraam foofu. Dama ne Seexu Tijaan, parce que daf may fàtteloo sax li ma doon wax. Seexu Tijaan yi, Yàlla daf ko may maqaama katmiya, maqaamuhu maktuumun an jamiil wara. Mboole mbindee fi Yàlla yëpp dañ leen nëbbu maqaama mi. Dégg nga, kudut yenentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xamul maqaama boobu muy katmiya. Ci biir katmiya am na li ñuy tuddee sirrul katmi. Sirru katmi, Cheikh Tidiane daf koo ñaan Yàlla. Mbóot moomu, maanaam Cheikh Tidiane yi ci boppam ak lu muy foor foor na ko nit ñi déggee nu leen neexee, waaye loola wàccut, faydu boobu wàccut ci jëmmu Cheikh Tidiane ji. Xam gim xam ne moom dana génn àdduna te faydum di wàcc, ci la binduloo wax ne taati al faydatu ala ashaabi, faydu dana dikk ci suma saxaaba yi. Mu ne faydu boobu buy ñëw dafay fekk nit ñi nekk ci jafe-jafe yu métti. Mu ne faydu bi dana ñëw, nit ñi danañ dugg ci suma tariqa bi afwaajan afwaajan. Donc kon loolu leer na. Ci jamonoom, ñi ko gënoon a jege ci jamonoom, Muhammadul Hafiz as-Sinqiiti yi demoon na ba jàpp ne faydu boobu moom mooy borom, waaye gannaaw si que suñ borom xamal ko ne ko du yow. Dem na sax ba ñi koy gëstu ci waxam wax ne maanaam man maay borom faydu axiru samaan bi Seexu Tijaan doon wax. Bi mu xamee ni du moom, mu ñaan Yàlla, Yàlla xamal ko borom. Ñu dem tuuti, Cheikh Omarul Fuuti yi wax ne man la. Ñu defar ko benn interview, mu ne ñu laaj ko ne ko faydu bi Seexu Tijaan waxoon dana ñëw, boo demee ci Ifaadatu Ahmadiya fekk ko fi, boo demee ci Jawaahirul Maani fekk ko ci, loo ko wax ndax faydu bi am na wala amagut? Mu ne maa ngi yaakaar ne faydu booba man mii la, man Cheikh Omarul Fouti. Mu dem ba mu yàgg ñu xam ne du moom, parce que critères yi ñu joxe woon nekkul ci moom. Cheikh Abdoulaye Wuldu Haaj mi nga xam dem na ba Yàlla may ko xutbaan ya, muy ñaan Yàlla faydu Seexu Tijaan boobu Yàlla wàcceeku ci moom, Yàlla bañ ne ko am na borom. Mu dugg xëlwa di ñaan di toroxlu, di ñaan di toroxlu, di ñaan di toroxlu ngir Yàlla xamal ko ko. Yàlla xamal ko ne ko faydu boobu kenn lay doon ci taalibe Cheikh, waaye du yow. Mu ñaan ne moom bëgg na faydu booba buy ñëw borom nekk taalibeem, masalan mooy yor lijaasaam, muy wër ci këri sëriñ si ba yegg ci kër Alaaji Omar Kan. Alaaji Omar Kan bii nekk kanan ci Kawlax, taalibe Seydi Aji Malik la. Jógee fa ñëw ci Medina, ñëw Kawlax, ñëw seet si Baye Ñas, seet si Alaaji Abdoulaye Ñas, fekk fi Baye. Ñaari yoon la fi ñëw. Moom moo wax Baye Ñas ci, dégg nga, téere bi Kaasiful Ilbaas ne ko faydu ba Seexu Tijaan waxoon dana tàbbi ci yow xaqiqatan la majaasa, du doon majaas. Te itam Baye nee na moom moo ma wax na ma anta kabiru tariqati, yow tariqa Tijaan bii yaay seen ponkal mi. Baye ne wax na ma mbir yoo xam ne duñ ko bind ci kayit te itam kenn du ko wax. Baye Niass moomu diggante 1929, entre guerre mondiale, première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, ci la Baye taxaw oote faydu bi. Faydu boobu nag boroom xam-xam yu bari ñoo ko ko seedeel. Bokk na ci Abdoulaye Wuldu Haaj moomu, bokk na ci doomu Muhammadul Hafiz yëpp nangul nañ ko ko, ay sëtam ñëw nañ ci Baye. Bokk na ci mboolem ñoo xam ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam yu ma atta Mbàkke Busa sax seedeel na Baye xam-xam boobu. Busraakumu yaa masaral islaami anna lana, dégg nga, ruknan min al islaami xëyra mun adami. Su gisaan Baye Ñas loolu lay wax. Kon Baye mooy borom faydu. Faydu boobu nag jaarut ci kenn, mosta jaar ci kenn, directement ci Yàlla la jógee, formé woo ci yenentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye jëmut fa. Yenentu moomut faydu bi.
Waa léegi
Faydu bi Baye mooy borom.
Waa léegi bi nga xamee ne faydu bi ci Yàlla la jógee ñëw ci Baay, lu tax nga tuddee ko faydu Tijaani?
Ok, Cheikh Tidiane may gi Cheikh Tidiane yi am, may gi Cheikh Tidiane yi am, parce que faydu bi ci tariqaam bi la feeñ. Dafa ñaan Yàlla ne na ma may faydu bi feeñ ci suma tariqa bi, ni ki Abdoulaye Wuld Haaj ñaanee woon Yàlla ne nang ma may borom faydu bi bu ñëwee nekk suma taalibe. Parce que taalibe gi lu mu ci jublu mooy que ne na am lijaasa boo xam ne masalan danaa ko doxee. Maa ngi yor téere boo xam ne ijaasa Cheikh Ibrahima yëpp mu ngi ci, buñ ci ñëwee danaa la ko wan. Kon faydu bi Cheikhu Tidiane buñ ko tuddee ak faydu ak Tidiane yi mooy parce que maanaam ci tariqa Tidiane yi la Yàlla may Cheikh Tidiane ba mu àgg ci xutbu samaan. Cheikh Tidiane xutbu samaan la soxla woon a doon bi muy wër. Ba mu dajeeg imaamul Kurdi yi, daf ko ne ko loo bëgg? Mu ne ko nekk xutbu, mat la bi an akunu xutban.
Mu ne ko lakk aksaru min zalika, waaye loolu taxul mu xam ko moom. Bi mu génnee jabalu sabib dajeeg wan jëli, wan jëli ne ko loo bëgg, mu ne ko xutbaane, mu ne ko lakk aksara min zalika. Cheikh Tidiane booba xamul ne dana am xatmiya, te pourtant xatmiya bi mu am Ibnul Arabi al-Atimi moo ko jiitu te oote woon na ko. Li dal Abdoulaye Wuld Haaj, dal Cheikh Omar al Fouti.
Man non, fi mu nekk masalay ñoo la naan wax ma, wax ma, wax ma, foog ma koy contrôler ci benn question.
Dëgg la, dëgg la, boo ko defut du baax.
Ndax nandi waa ndax nandite yu mel ni man ñu mën a comprendre.
Dëgg la,
Donc yow da nga dëggal ne Baay mooy borom faydu bi ngir Abdullah ibn Walad Haaj wax na ko, diw wax na ko, diw wax na ko, ci nga ko gëmee.
dëgg la. Déedéet, ak li Cheikh Tidiane li ñu waxoon ne borom faydu, maanaam faydu bi bu ñëwee lañ ca waxoon ca faydu, loolu moo ñëw ci Baay.
Ok.
Loolu Baay rek la ci àdduna amut.
Ok, lan leen waxoon ci borom faydu? Tënkal ma ko rek te yem ci loolu, s'il te plaît.
Mooy bu ñëwee nit ñi danañ dugg ci tariqa bi afwaajan afwaajan. Loolu gënuma la koo xam parce que waaw kay, bu ñëwee fatxu day bëri, maanaam nit ñi di am fatxu ci Yàlla dana bëri.
Muy benn, muy benn, ñaar, ñaar, ñett,
Bu ñëwee li muy gis ci ñu ko añaanee maanaam dana bëri bëri goo xam ne jéggi na dayo.
ñeent.
Critères yooyu yëpp a ngi ci moom.
Ok,
Alquran moo koy gën a dégg ñëpp, alquran ak sunna moo koy gën a dégg ñëpp. Loola mu ngi ci bàyyi.
muy ñeent. Ak lan? Loolu rek la.
Loolu rek doy na.
Ok, mais ma wax la tey lii nga wax ci Baay, am nañu am xam-xam, seen xam-xam rafet, ñu taxaw fu dëgër bañal ko ko. Léegi tey suma waa ji nga xam ne moo woote ne mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf, maa ngi aalu sax ci wax ji, am na boroom xam-xam yi ko ko nangul, ay shérif nangul neen ko ko, te ni muy firee alquran ci ji jamono kenn déggewul ko alquran, kenn mënu ko ko firi.
Comme lan?
Maanaam yow mosoo dégg tafsiru Sang Njaay?
Waaye léegi Ahmed, léegi yow ma laaj la benn affaire. Xam nga yow ak lu métti métti, maanaam loo doon doon saay-saay jàng nga. Man xam naa ne jàng nga. Te itam loo doon doon saay-saay jaar nga ji sufiyanke yi ba nga xam ne léeg-léeg nga laaj ma dara loo xam ne man xam naa ne yow xam nga ko. Donte weddi nga léppit nag. Jaar nga kër Maulana Cheikh Ibrahima, ma xam la ci kër Imam Cheikh, xam la nga doon nit koo xam ne gëstukat nga, xam naa la, jaar nga ci nekk muqaddam. Donc kon yow yi ngay wax ni weddi ko. Beneen bi ci tegee mooy firi alquran. Xam nga ko, xam nga am na benn oustaz boo fi dalal bi nga déparé bëgg a dugg ci firi bayit ay bayiti, mu wóor ko ne ko maîtrise wut la, daf ne la gars yi ñu ne bu ma ci wax. Xam nga la moo tax loolu mooy yoon. Gis nga nit loo maîtrise wut bu ci wax. Dégg naa Cheikh Assine Ndiaye moo la wax bu am solo ne la sama personnalité ëpp na may toog nga may laaj lu ma xamut. Fii ma toog man jàpp naa ne mënoo maa laaj lu ma xamut. Su ma leeroon ne bu ma fi ñëwee man nga maa laaj lu ma xamut, du ma fi ñëw. Te doo ma wax wax joo xam ne dama koy teg ci sama bànneexu bakkan. Su dee mbiri Baay dama lay indil taxi ci Baay wala ci Seexu Tijaan bu dee sufiyanke yi la. Su dee lu jëm ca Yàlla ak yenentu ma indil la hadis ak alquran. Dégg-dégg bu ma la indil man, soo ma toppee bu waxtu bi yaatu oon ma indil la fu ko Baay Ñas wax. Man sama dégg-dégg amut, dégg-dégg Baay Ñas lay jëfandikoo. Donc loolu pour mu leer la, du ma wax suma xalaatu bopp. Sa waa ji ngay wax yow ne dafay firi alquran, yow loo jàppee firi alquran? Maanaam mooy alquran lii mu wax dafa juum.
Non, man dama koy, non, dama koy déglu weeru koor bi.
Yàlla dana wax alquran am ji da juum. Inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una allah yadullah.
Mais gis nga bu jàppee alquran dafay mel ni diri, su jàppee alquran dafay mel ni diri yanke boo jox ndugg mu dugg ci waañ bi, bu paree rek nga kontaan.
Man li ma dégg ci firi mi laay wax.
Maanaam daf koy firi ndox. Non, Sang Njaay du nit. Day def alquran noo xam ne kenn mësu koo dégg ci àddina.
Yow da ngay polémique Ahmed.
Maanaam moom baati zaahir yi ngeen di jël ay alif laam di ko arabal nekkut ci loolu. Moom maanaa bi la lay dunduloo ba nga xam xuquqiyatu alquran Njaay.
Waa léegi maanaa alquran bi noo koy dundee te xamoo baat yi, maanaa baat yi.
Non mais yow nag dafa mel ni da nga fiir. Nit tëri na alquran, yow noo xara, yow seede nga ne nit tëri na alquran, tëri na alquran Baqara ba naasi te xamul sax wala daali na lu muy firi.
Non. Waaw.
Xam nga ko ci daara ji, léegi-léegi nga jàngal nit ba mu tari du xam dara ci alquran.
Waaw. Waaw, kooku leer kooku yax yi rek la man.
Waa noo nangulee nit tëri alquran Baqara ba naasi xamut maanaa bi, nga ne nit mënta xam maanaa bi te xamut baat yi.
Waaw. Waaw.
Yàlla nekkut ci baat yi, Yàlla maanaam Yàllaa ngi balaa baat yi ci nduq yi, ci nuqtati yi.
Waaw kay, waa déglu yow yaa ko waxal sa bopp. Xam nga baat yi ñoo jiitu maanaa yi. Xam nga lu arab yi di wax, al madarisu qabla al masajid. Balaa ñuy tabax jàkka yi dañuy tabax daara yi ba noppi. Imaam buñ koy tànn ci xam-xam lañ koy tànn ci texte yi. Alquran dafa am tafsiru, alquran dafa am yoon buñ koy tafsiree.
Boo demee ci riyaada tafsir bu Cheikh Ibrahima Niass, téere yi mu ngi fii ma tiim, maanaam tafsir alquran da ngay indi yaxu alquran bi, tafsir bil fahmi mën naa nekk, waaye tafsir bi ra'yi mënta nekk. Seydina Ali dafa wax ne naana rasul sallallahu alayhi wasallam, dégg nga, tafsirul quran bi ra'yi, maanaam firi alquran ci ra'yu. Xam nga mooy lan? Mooy ku ne inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una la yadullahi fawqa aydihim. Nga ne inna alladina yubayi'unaka, baatu mubaayaa jaay. Gis nga ñi nga xam ne dañoo yor seen làmmiñ wu rëy di wax te xamuñ, buñ noppi woon rek coow li jeex. Yow mënuloo firi benn xadis, mënuloo firi ay alquran bu jub, nga xëy rek mbooloo topp la rek nga taxaw commencé di wax la la neex, lu la neex rek nga wax ba ne Yàlla dafa juum ci alquran. Léegi ñu ne yow yaa dégg alquran, maanaam Yàlla mi wax alquran am ji moom dafa juum ci alquran, loolu mooy dégg alquran.
Lan moo tàqale maarifatu billahi ak lasraar?
Du benn, du benn.
Moo tax ma laajte lan moo leen tàqale, lan moo leen tàqale?
Maanaam diddaani Diddaani laa yajtamiaani, ñoom ñaar duñ dajee. Maarifatu billahi balluwaayu xol la, asraar luy ballee ci ay ture ki nangam ñu di ko xam la. Masalan xam-xam bu ñuy jëfandikoo.
Mais loolu mën na ballee ci xol.
De loolu du ballee ci xol, asraar yooyu du ballee ci xol.
Déedéet.
Asraar bii du balee ci xol.
Non, yow yaa ne maarifa ci xol lay ballee, lasraar ci ay tur lay ballee.
Waaw, waaye xol. Waaw. Lii ballee ci xol bokkut ak lii ballee ci tur.
Maarifa nag Comment tur?
Comment tur? Tey Allah, tey masalan ma jël tey maanaam turu Ahmed Cissé ak Fatou Seck. Léegi ma isaab turu Ahmed Cissé, xisaab turu Fatou Seck, mu jox ma benn adat. Adat bi mu ma jox, ma xam ne Ahmed Cissé mii rawxaanam nangam la. Loolu xam-xamam koy may ci tur yi, ci laa koy jëlee. Ma xam ne Fatou Seck mii rawxaanam nangam la. Ma xam ne su ma bëggoon a dégg dëddale Ahmed Seck mii ak Fatou Cissé mii, bu ma defee nangam ak nangam ñu dëddale, wante ñoom ñaar dootuñ nekk. Loolu du jotewut ak maarifa dara. Su ma leen buggee boolee, ma def ko ñu boole, jotewut ak maarifa dara. Maarifa balluwaaye xol la. Bàyyi na ne fa qultu laa ilaha illa allah muhammadun arsalahu ilah fa faada minni sirruhu fala ahadun yaxsidu nii maa arafa allahu samad. Moo tax ilmu sirri ak ilmul asraar du benn. Asraar boo demee ci Seexu Tijaan sax, liñ tuddee woon asraar ci jamono bi, moom def na ilmul sarri la ko tuddoon, hay xam-xamu hay la, bokkut ak sirru. Léeg-léeg na nga dégg sufiyaan koy wax baatu asraar, xam nga ñoom liñ ci jublu mooy mbóoti Yàlla yi laqatu ci mbir, loolu lañ ci jublu ñoom. Waaye jubluwuñ ci asraar bii nga xam ne ci la gaa yi di defee seen xaatim yéeg, seen jaaru yéeg, seen béjjén yéeg, seen nangam ak nangam. Loolu moom léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay saw te du wesu, mu dem duus du laabu, sa yëg jigéen te du sangu, toog ci kaw garab gi xànc ne saalaali Muhammad walaali Muhammad, fas mu am.
Yéen seen maarifa bi ngeen yor nii,
Waaw.
Munu leen koo tàqali ak lasraar.
Lu tax nga wax loolu?
Su ngeen di nekk tarbiya,
Waaw.
lim biñ leen di jox ci salaatul fatihi, Mais lim boobu lasraar la.
Waaw. Déedéet, loolu siru la.
Mais lasraar ak siru duñ benn.
Su fekkee ne da ngaa jël, déedéet, Cheikh Tidiane déggoo la ne la bàyyi fu mu koy jàngalee siru laay wax, ilmu sirri. Maanaam buñ ne lasraar, bu fekkee ne da ngaa jël nag asraar boobu, xam nga ne il faut nga xam ñaari wax. Innal qawma yatakallamuuna bi alfaasin. Bàyyi ne na nit ñi dañuy wax ci ay baat yoo xam ne seen jubluwaay laysat ala sawairiha, du saa'iru baat bi lañ ci jublu, leneen lañ ci jublu. Ñoom dañu am istilaaha buñ ciy jëlee. Buñ ne al asraaru wal anwaaru wal maarifu bokkut ak lasraar bii. Ndax dégg nga li ma la wax? Al asraaru wal anwaaru buñ ko waxee, jam u boobu jam u sirru la. Salaatul fatiha 500 la ñuy joxe, 500 mooy sirru. Soo bindee siin raa, dégg nga, muy sirru, raa 200 la, siin 300 muy sirru. Sirru boobu mooy war a dajji li ci xol bi, looloo tax ñu lay jox adat boobu. Waaye buñ ne al asraar ci maanaam mustalaa ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo xaatim elmu asraar, buñ ko waxee ñoom waxuñ mbóoti Yàlla yooyu. Ñoom li ñu wax mooy lan? Mooy masalan tey Ahmed Cissé ak diw sàngam, nu may da ba xaajale leen, béjjënu béy wi soo ko jëlee tuur ci deret def ci nangam lii nangam, loolu lañ tuddee elmu asraar, elmul xawaatim, loolu lañ ko tuddee. Mais nag sufiyanke yi ñoom bu ñu waxee asraar jubluwuñ ci loolu la. Il faut nga distinguer ko. Boo distinguer wut ñaar yi, da ngay jaakaar ne benn la, waaye du benn.
Yow, sa mag ak sa baay ak sa maam den daan faj rab.
Bu baax.
Ay ci lool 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 lool. Yow nag nga nekk ci topp taalibe bàyyi Yàlla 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 Yàlla. Est-ce que li sa baay ak sa maam xamoon xam nga ko, wala yow Yàlla Yàlla yi rek nga topp?
Maa leen ko gën a xam ñoom ñëpp te maa leen ko dàq.
Ah non, loolu moom duma ko laal moom. Yow sa mag da daan doxloo ku la faj, da daan maanaam ku mënta am doom, sa mag da ko daan téye mu am doom ñu tuddee ko ko. Man teew naa ci ngénte yi muy sëriñ jëm. Sa baay moom fekkewu ma, waaye su ma baay nee na kenn am melutoon ni moom ci wàllum faj rab.
Waaw.
Yow nga toog fii def sa yére bu rafet, sa kaala ne yaa leen ko dàq.
Am naa fukki turandoor ak astaghfirullah, fukki turandoor ak benn yoo xam ne seen borom dafa të am doom. Man ma ñaan ci Yàlla ak samay pexe ñu am doom, tuddee ma ko man. Li may wax ci live laa koy wax, nañ ko tasaare.
Ah
Boo demee Njaayeen Sànjaal gi ma jógee, am na fa ñeent, am naa fa turandoo boo xam ne ca la jógee. Boo demee ci àll bi foo dem am naa fa ay turandoo. Ñaareel bi, am naa ñoo xam ne taxaw nañ ci ñàkk am doom, ma jëflanteeg ñoom ñuy am doom ba noppi bu ma teewee ci jotaay dañuy taxaw di ko wax. Donc loolu du xam-xam. Loolu li nga wax noonu faj rab ak wàllu xam-xamu la nu mu tuddati boobu noonu, fajaate beeg faj feebar yeeg ñaan Yàlla ak def nangam, loolu dama ko def ci sama poos.
ok,
Faydu bi daf maa doy rek ma ne ci.
léegi su fekkee ne comme man maa ngi nopp kenn, nopp ko ba bëgg a dee mënut maa nopp, maa ngi koy doxaat 2 at mënuma ko am. Léegi mën nga maa ñaanal ma takk ko mu nopp ma, ma takk ko ci farata sunna.
Waaw. Yàgg na. Bu dee jabar nga bëgg laa la wax kay, boo ko takkul yow kenn du ko takk.
Ah
Waaw. Li ma du def mooy boole nit ak nit ngir caaxaan.
billahi, képp ku sant Njaay yaa ko xam-xam.
Loolu yomb na.
Bàyyi naa sang Njaay bis ni ki tey yaay suma sëriñ, yaa ko bu xam-xam, toppatuma ko.
Ah déet, man awma, man nag danaa la xamal benn affaire de. Maanaam li ma doon ba mu dëgër, xam nga dañuy wax ne nit li muy xaccoo du borom. Dooy dégg ñuy wax loolu, mbir ku koy xaccoo du borom.
Dëgg la, dëgg la.
Da nga maa mos a dégg ma toog di def ay ci télé yi waxtaan, di waxtaan ci mbiru xam faj rabak mbiri nangam ak ndomba geeg béjjën beeg nangam, mos nga koo dégg? Mbaa xam nga ne Serigne Jim Ndiaye bi ci jamono ñi ma bokkanteeg jamono ci moom, yaroo ci moom, mu yar ma, dégg nga, te ma xam bu baax, xaw ma mbindeefam Yàlla muy faj ci wàllu faj, ku ko dàqoon a faj amut.
Seede naa ko.
Wàllu seet ci wàllu listixaar, ku ko dàqoon amut. Tey jii man Ahmed, soo ma oowee téléphone, soo ma oowoon téléphone,
Mais yow mënoo listixaar, yow listixaar moom mënoo ko moom, surtout koo xam ne xaaral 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 xaaral, comme tey ni ma nekkee Amérique nii, kenn nekk Europe, listixaar moom mënoo ko.
waaye déglu ma wala soo ma oowee téléphone na ma Ahmed.
Buñ la woowee rek jokkoo ak yow, mën nga listixaar ba xam seen mbir yow.
Amut, bu la neexee sax bul coupé téléphone bi. Bu la neexee bul coupé téléphone bi, ma wax la li ci nekk, te bu ma la joxee say sarax nga dem def ko, nga gis résultat.
Waaye Njaay mi,
Loolu du xam-xam Ahmed, loolu jibeel faana. Man ma wax ci sa bopp yombut. Xam nga man kan mooy sama maam? Layin Fatim. Maag yow nag ñoo bokk benn maam. Xam naa waxtaan bi xajut ci, waaye maa ngi lay xamal ne xam naa du ñàkk nga xam ko. Maag yow ñoo bokk benn maam. Waxuma ñaari maam de, ñoo bokk benn maam, ñoo ko bokk maag yow, benn maam ñoo ko bokk. Gis nga bi ma déggee ñuy wax ne Ahmed Cissé dafay wax ci wàllu nangam ak wàllu nangam, dama leen ne Ahmed de xam naa ci ay maamam ñoo xam ne luñ la wax ne mën nañ ko, mën nañ ko. Parce que lu tax liñ la wax ne mën nañ ko, mën nañ ko, xam-xam boobu ndono la. Loolu du mbir mu ñuy dem di jàng ci àll bi. Da ngay ñëw fekk, xam nga ku juddu fekk sa baay.
mais yow nga ne nit woo la nii nga listixaaral ko, du dara ci yow. Yow da nga ko oyofal nii.
Léegi jooni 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 jooni, waxal fukki nit bu la neexee, waxal fukki nit na leen, waxal fukki nit nga jox leen suma numéro na leen oo leen ko. Bu leen xoolalee ba pare na ngeen ma oowaat wax ma. Kenn ku la ci wax ne la gisut ma rek, duggaatal ci live bi nga ne ma Habib Ndiaye la nga waxoon du dëgg.
Ah, damaa mën a yàq der de.
Waaye kanaa doo fen.
Déedéet, man moom boo ko defee moom fii laay toog wax ko ndànk légèrement, dara safuma ci. Lan mooy sa numéro?
77
77
513
513
30 02.
3002. Mooy sa numéro.
Jeex na. Waaw.
Maanaam ku la woo ci numéro bi daf lay jot.
Non, bii mooy suma numéro personnel, du ma ko jox kenn. Koo ci jot daal xamal ne maa ko ko jox. Amut da ngay dagg ticket doog maa gis, amut da ngay nangam, amut.